Gaan veste nga sol de, naan tàng na de.
Waaw bi.
Ah mais grand.
Waaw bi.
Xam nga ñaata degré lañ Grand, ñaata degré lañ toll?
Dama ko yëg, yëguma ko. Barke yëpp.
Veste bi grand bi, veste bi da lay Mis Veste bi moo lay mis wi, grand.
Waaw. Yëguma ko, yëguma ko, dafa ngelaw. Waaw, moo may mis wi, waaw. Naa mis wi.
Ku la jaral li yow, tàngaay bi ni nga def sa yu ñuul?
Ndax xam nga lu ma bëgg a wax.
Tontu ma, ku la jaral li?
Waaw, Sonko nga naan ma lan? Sonko, Sonko rek. Xam nga lan laa bëgg? Boo yii sécurité bii nañ bàyyi heure bu ndajee am ñu bloqué buntu bi. Am na ñoo xam ne 7 heures du matin lañ fi taxaw. 7 heures du matin ba léegi ñu ngi taxaw fii nii. Lii pour waxul leen ko. Buñ bàyyi woon buntu bi, ku ñëw dugg, ku ñëw dugg, bu feesee ñu tëj. Loolu mooy sécurité. Waaye boo bloqué nit ñi ba jaam ñi bëri, nga bëgg a bàyyi buntu bi, loolu ay problème lay indi quoi.
Loolu xat bousculade mooy am daal.
Moo am kay. Xëccoo mooy am. Instant yi nit ñi bëreeguñu, nit ñaa ngi nii, waaye xoolal, ku ñëw da ngay taxaw, ku ñëw da ngay taxaw. Xam nga loolu naayisul. Nañ bàyyi nit ñi ñu dugg. Ñoom ñoo téye porte bi ñu tëj. Am na 7 heures lañ fi taxaw. Man Pikine laa jógee, waaw. Sonko kay, li ma ci wax, man li ma waxoon 8 novembre rek moom laay waxaat. Du nit.
Ah, loo wax ni?
Waaye Sonko day nit.
La nga ni du nit?
Xoolal jëfam, ay jëfam ngay xool, ay jëfam ci boppam ngay xool. Te xool, Macky Sall ay xeer ak fi jëlee, Abdoulaye Wade ay xeer ak fi jëlee, Diomaye gàcce moo ko fi jëlee. Moom kenn du ko xuloo moom, kenn du xeex ak moom. Moom gàcce moo ko fi jëlee, Diomaye.
Mais c'est le président de
Président la nag, waaw, président la, mooy président, waaye ñun ñoo ko fal, ñun ñoo ko fal.
Mais Sonko, lan moo ko différencier ak yeneen politiciens ba ngeen mel ci moom nii?
Man dund naa ba am 40 ans, mosuma dugg ci car politicien wala ma taxaw ci base politicien di wax ma naan un mos a am. Waaye Sonko bi mu feeñee, dama toog, sama yaay ak samay mag ne ma: yow, lu la nit mos a wax ci këru àdduna, lu la nit mos a wax, da nga naan ci ay caaxaan ngeen nekk. Ma ne ko booba da ngeen doon caaxaan, ci ay caaxaan ngeen nekkoon, dëgg mu ngi doog a feeñ. Man ba Sonko feeñee laa xam ne dëgg ngi doog a feeñ, dëgg mu ngi doog a feeñ, dëgg mu ngi doog a feeñ. Sénégal 1960 ba léegi ay naxaat, ay taf yëngal rek fi amoon, ay taf yëngal rek moo fi amoon. Waaye Sonko bi ko Yàlla feeñalee nii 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 nii, te xool xeex bi day doog a commencé de. Lobby yi ñuy waxal, xoolal, Sonko dana toog fii ci réew mi di gouverner, ñu leen di xool, ñu koy xool te duñ man ci moom dara, dara duñ ko man ci moom. Yii dama jooy démb, dama jooy.
Ñëpp a jooy, ku ma laaj na nga gisee.
Dama jooy, man dama jooy, man lu ma jooy la yomb sax. Man dama jooy, man mën naa la bi sama sëriñ gaañoo laa gëj a jooy. Démb laa jooyaat. Sama sëriñ bi mu gaañoo laa gëj a jooy, démb laay doog a jooyaat. Maanaam Sonko, man dama ko yërëm sax, billaahi, parce que maanaam nga nekk ci am réew, bëgg bëgg lu baax, jub, ñi taxaw na la maanaam yow juboo baaxoo, te ñi lay wax loolu ñoom yow si sa barke lañ la ñu faloo, si barke Sonko la ñu faloo. Jomaay ci barke Sonko la faloo. Jomaay kenn xamu ko. Jomaay dem na mairie Ndiaganiao, benn xale bu jigéen moo ko fa, moo ko xale bi 18 ans la am, xale bi 18 ans la am, amul sax 25 ans. Moo ko gagné, moo ko gagné, duma ko duma yu métti. Ku ko bañ a dégg da ngay toxu nga dem Burkina Faso. Te Burkina sax boo demee da nga ko dégg. Burkina boo demee da nga ko fa dégg, da nga ko fa dégg. Kanaa nga génn dem Éthiopie, Éthiopie, wala nga dem Iran. Iran waa, demal Iran. Non, non, na dem Iran.
Waaw, man de, man li ma wax mooy sama wax du ci bari, ndax man Yàlla dafa dogal yéen Sonko da ngeen koo xamee politiquement. Man nag Sonko damaa dëkk ak moom, te islam dafay wax nit ki balaa nga koy mën a xam nga dëkk ak moom. Man dama dëkk ak moom ba muy nekk étudiant, booba xam ne xale bu ndaw la. Man maa ko mag, ma gën naa ko 10 ans. Man maa ngi ko am 60 ans, moom am na mu ngi ko am 50 ans. Waaye bi ma dëkkee ak moom, jikko bi ma gis ci moom ak jëf ji ma gis ci moom moo ma doy, moo tax ma jàpp. Man Yàlla dafa dogal doomu aadama dara mu yëm ci moom, du garaat, du alal. Sama doom sama leen wax ne man képp koo xam ne gërëmuma sa jikko, faale wu ma la. Waaye nag bu ma gërëmee sa diine, gërëm sa jikko, sa diine ak sa jikko bu ma doyee, boo doon xaalis mën naa topp sa gannaaw, nekk sa ndongo. Man nag dama koo bëgg. Man nag bu ma xasee bëgg nit ki, moom laa jublu.
Waaw, ma xam nga jikko yi moom ba ma yëpp gën a neex Sonko moom mënumaa taxaw di ko wax, ndax loolu bu ma taxoon fii da ko wax ba jant soo ma mënu ma koo jeexal. Waaye nag li ma la bëgg a xaal mooy man, waaw, man daal gis naa ci moom jikko yu islam gërëm, ndax xam naa ne ku dëggu la, ku am jom la, ku gëm boppam la. Waaw, ndax loolu mooy diine. Waaw, maanaam bu ne ku dëggu la, ku am jom la, ku gëm boppam la, ku jox doomu aadama cër la, cër la, ndax doomu aadama la ko boo xam ne kum gis rek jox na la cër. Képp ko xam jikko, képp ko xam meram rek da ko bëgg a salfaañe. Nit la koo xam ne te man loolu man mi da wax ak yow tey, man ba mën ngaa taxaw saaga ma, du ma la wax dara. Nga xas ma sama jëm, du ma la wax dara. Waaye ba tey boo taxawoon wax ci Sonko lu ñaaw, ma jaayal sama bakkan. Man dama la koo xam ne nit ku lim gëm te gëmuma ko, man du ma sabooti ngëmu nit, du ma xewal nit ki li mu bëgg. Waaye li ma bëgg ak li ma gëm, képp ku ko saboote wala nga xeex ko, képp ku ko saboote wala nga xeex ko, dinaa la jaay sama bakkan. Man nag Sonko laa bëgg, moom laa xam, xaw ma keneen, Sonko dong moom ket. Te itam nag maa ngi koy ñaanal nag Yàlla, Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm. Képp koo xam ne yaa ngi ko yéene lu bon wala nga koy fexe lu bon, Yàlla këpp ci sa kaw. Yàlla mi nga xam ne moo ko sàmm ba mu yegg si, Yàlla gën a sàmm, gën koo aar te musal ko te muccal ko. Képp koo bañ nag, bañ naa la, te maa ngi ñaan Yàlla toroxal la. Wasalaam.
Mais aussi il faut ñu préciser li nga xamante ni moom moo am fii ci porte bi, blocage bi nga xamante ni moom moo am ci porte bi. Est-ce que mënul woon ñàkk, ah, mënul woon ñàkk, parce que li nga xamante ni moom mooy blocage bi am ci porte bi, parce que ñoom mënoon nañu bàyyi gars yi nit ñi ñëw, mais tijjeeguñu porte ba léegi. Et puis loolu mën nañu ay jafe-jafe, ndax à force que ñuy bàyyi porte bi di xat. Magu Pastef yaa ngi noonu. Ah, mais père, magu Pastef, suñu papa yi ñu ngi leen di nuyu.
Waaw, noo ngi lay fay, noo ngi leen di fay. Saa ñàkk temps, ñàkk jot rek, ñàkk jot, waaye nag waaw.
Ban message ngeen di lancé?
Lancé rek, xam ni lii Sénégal yëpp ci war a ñëw, par xam ni lii nee naa la man maa ngi koy doog a def sama àdduna. Musuma dem fenn, du lenn nag lu ma mos a dem, benn événement bu religieux sax bu ma mos a dem bu may Màkkatal Mukarrama. Lii dafa nekk loo xam ne Sénégal yi dañ daf leen a ñor, dañu bëgg a defar sunu Sénégal gi, te ci Ousmane Sonko lañ ko yaakaar, ci Pastef lañ ko yaakaar. Moo tax ñu jóge Kébémer, 3 heures du matin laa yeewu di magum jëm, te nelawaatuma ba léegi, te waroon peut-être 23 heures ou minuit laay nelawaat. Kon xam ne li ma ko jaral lu wér la. Lii dafa yëg-yëg la ci Sénégalais yi. Nañ ñu bàyyi ñu ak Ousmane Sonko, ñu jiital ko, mu defaral nu Sénégal comme ni ñu ko bëggee, parce que moo nu ko dig, moo nu ko dig, te lim nu dig gëm nañ ko. Ndax ko ni billaahi wallaahi taalaay, nekk naa impôt doon 10 at, xaw ma 10 at ak nangam, 15 at, musuma faa lekk benn dërëm, 10 dërëm bi moom moomul. Kooku dinaa la gëm man, ndax man boo nee billaahi wallaahi taalaay mooy ngiñ ci Yàlla fa Yàlla moom, loolu laa gëm. Dégg nga, kon nun lii colonie, man 3 heures laa yeewu ak sama mbokk mi ma àndal, peut-être sax moo ma gën a âgé, xanaa damaa bàyyi sama sikkim rek. Dégg nga, mais lii du lu ñuy caaxaane, lii suñu yëg-yëg la ci suñu xol. Colonie baa ngi daw 200 et quelques kilomètres, ñëw fii, taxaw fii, war fee toog ba ay 18 heures wala je ne sais pas quelle heure doog a ñibbi. Kon xam ne lii lu nu yëg-yëg la ci noonu ñëpp, noonu magi Pastef. Magi Pastef ak Modab nag laa àndal. Ñii samay doom la, ñu ñoo yore Modab di affaire branche diine bi ci Pastef. Kon ñu Kajoor ak Bawol, Njàmbur, Casamance, Siin, Saalum, fépp a jóg, dégg nga, réew mépp a jóg, ba bitim réew ñëpp a jóg pour dëgg Sénégal. Dañoo sonn, dañoo bëgg a jóg liggéey seen réew. Nañ leen bàyyi seen tranquillité nag, bu leen kenn entravé, bu nu kenn jéem a yàqal dara. Nañ ñu bàyyi ñu def li ñu war a def, ndax li ñu war a def, ki ñu ci yaakaar mooy Ousmane Sonko. Noo ngi leen di ñaan nag ngir Yàlla ngeen message bi ngeen jàllale ko.
Père, yaa ngi en direct, mais père, comme ni nga ko waxee, Kébémer nga jógee, xanaa du ñàkk dinañ war a leen rang, parce que yéen ay mag ngeen.
Waaw, loolu moo tax itam ñu nekkan fële, ñu ne nu magi Pastef bi fii la, ñu ñëw fii, ñu ñëwati fii, ñu ne nu fee la. Moom moo ñu xaw a jaaxal, waaye te jaral na.
Bu ñu leen wiiree loolu, dañ leen may espace pour ngeen dugg bañ a rang, parce que
moo nu gënal, moo nu gënal, moo nu gënal. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, ma ni ñun de li ñu indi, mag moom lu ko yëkkati rek am na solo. Boo leen gisee moom Sonko bu jógee, commerce bi si boppam day dox. Bu ngeen gisee lii tey, économie réew mi dafa dox bu baax a baax ndax Sonko. Donc ñun daf ñu jaral lu ne.
Xëy na nag lii moo gën sax, parce que moom waxoon na ni du ànd ak ku setul. Donc defe naa Yàlla daf ko atteeg ñu bare, mooy li tax lii am. Ñun dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax te fas yéene ko gunge ba 2029 ñu teg ko ci palais bi.
Jërëjëf père, jërëjëf père Magui Pastef.
Yow doo n'importe quel journaliste. Da nga war a œuvrer ci luy tax, parce que lii am mbooloom la muy dugg fii. Fii bu mettee nañ ko muñ, parce que 10 heures lañ wax wala nangam, parce que nit ñi yenn saa yi neer yi tànn nañ ci dimbale gars yi quoi, nañ ci dimbale ku kuul nga, ku baax nga, nañ gën a tempérer rek affaire yi jaar yoon quoi.